Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum waa Al Ibadatu wal Xidma, man la docteur Ousmane Gueye. Maa ngi leen nuyu baax te di leen ziar. Bëgg leen indil waxtaan wu jëm ci benn feebar boo xam ne maa ngi ci yëg lu baax, xawma baat bi nag ci wolof, waaye ñu ngi koy woowee ci wàllu médecine hystérie. Hystérie boobu, baat bi mi ngi jógee ci baatu utérus, muy tekki butinu njurukaay. Li ko waral itam mooy dañoo seetlu ne bu njëkk jigéen ñi rek laan dal, moo tax ñu xawoon koo dëkkaleeg baat boobu. Hystérie moomu xeetu jëli la boo xam ne dana dal sax góor, waaye nag jigéen la ëpp lu muy dal. Di jël yoo xam ne nii jigéen gu ndaw di njegemaar la gën a yépp, waaye itam danañ gis mu dal ay mag, dana dal itam ay góor nag. Ñu bëggoon ci indi waxtaan ci liñ ci xam, muy loo xam ne nag nekkul na ci sunu domaine carrément. Xëy na lañ ci xam ci en tant que ku defoon médecine générale lañ ci mën a waxe, waaye ñi ko xam dëgg-dëgg de ci spécialiste mooy li ñuy wax ay psychologue wala ay psychiatre di liggéey ci wàllu xel. Jërë ngeen jëf. Mbokk yi, feebar boobu ñuy wax hystérie kon di xeetu crise, kenn lay dal? Li ëpp ci ñi muy dal xale yu jigéen la. Bari gu mu bari ci jigéen sax moo tax baatu hystérie daanaka mi ngi jógee ci utérus. Utérus mi tekki butiitu njurukaay bu jigéen, ndax dañoo seetlu woon ci bu njëkk ne jigéen ñi ëppoon mu doon dal, waaye hystérie nag tey ji yematul ci jigéen ñi rek. Dana dal xale yu jigéen ñi naam, njegemaar yi ñu toll ci ay 15 at wuti 20 at, waaye dana dool itam jigéen ñi nga xam ne dañoo dem ba dugg ci 45 wuti 50, toll ci at yi nga xam ne ci la ñuy saatloo, ñu di ko wax ménopause ci tubaab. Hystérie moom itam dana dal am maam joo xam ne daal xëy na ci mbégte wala yu mel noonu ci la jëlee feebar boobu ñuy wax hystérie. Hystérie itam dana dal góor nag. Ñu dikk nag léegi ci lan moo waral hystérie di am. Hystérie itam mën na dikk ci koo xam ne ba muy gone, maanaam benn mbandar yi daf ko daan noggatu, noggatu ko noggatu ko bon, di fo ci ay cëram ak yu mel noonu. Munu ko wax, mën na ko dale ci jàngukaay ba, du ko mën a wax waajuram, du ko mën a wax kenn, waaye lu ko naqari la ci xolam. Donte xëy na sax dem koy dal sax mën na ko bañ fàttaliku, waaye yaramam moom yaram moo dul fàtte. Yaram dana fàttaliku loo xam ne xel fàtte na ko. Yaram dana fàttaliku loo xam ne xel fàtte na ko. Loolu mooy waral léeg-léeg nga gis koo xam ne day dem ba nekk mag, di def ay hystérie, ay crise yu mel noonu, fekk tey woo am na loo xam ne dal na ko ci ak ndawam te kenn yëgu ko. Loola nag léeg-léeg day mel ne dafay dellusi ci yaram bi, day mel ne yaram du ko yëg wala xel mi di ko jural crise yu mel noonu. Nga xam ne kon jar na di bàyyi xel gone yi ndaw ndawaan yi nga xam ne ñu nekk ci jàngukaay yi. Ba nit ki su gisee koo xam ne vraiment dafay toog ni yogg rek ci jàngukaay bi, li nga koy jàngal daanaka mën a dugg ci biir bopp bi, wala mu jekki-jekki di jooy, wala daal muy toog di toggaayu wet, war nañ bàyyi xel ni ñàkkul luñ koy def luy nëbbu, te loolu mën na ko topp ba tax sax du amul xel, ëllëg du nekk kuy mën a jàng. Waaye itam bu demee ba nekk mag mën na ko jural ba ci gën a woyof mooy bii, mooy crise yii di dal ñi ñuy waxtaane muy wàllu hystérie. Waaye ba ca gën a garaaw mooy mu dem sax ba comportement am far soppeeku, muy def loo xam ne nii diine nangu ko, xel nangu ko. Di yokk aussi ci ne bari na ci hystérie yoo xam ne li koy indi mooy ñaare ay crise d'émotion la. Maanaam ci misaal da ngay gis koo xam ne nii Yàlla da ko may mu neexu làmmiñ lool. Su toogee ci bâche comme ni ñu koy waxee ba log micro, ci la muy waxee kàddu ga am doole, mu yéeg a ko wàccee, nam koy xëccee, baat bi jëfandikoo, na muy bàkkoo naan defal nañ ma lii, am naa lii, am naa laa, ak la muy waxtaane ci diine ci ay may yoo xam ne léeg-léeg sax lam cee wax lu ci bari xëy na nekkut. Yooyu yëpp ki koy seetaan te nga xam ne dafay koo xam ne ni maanaam xolam dafa woyof, mën naa fees a fees a fees ba jekk-jekk jural ko sax crise yu mel noonu. Moo tax léeg-léeg nga gis ci yenn événement yi Am ñu ay xale yu jigéen yu baree bari yoo xam ne dañuy def hystérie ba dañ leen di yanu di leen dugal ci oto di yóbbu hôpital, ñu yaakaar dañoo am lu ñuy lekk wala yu mel noonu. Loolu ñun la ñuy faral di seetlu la. Loolu nag yemul rek ci waxtaankatu diine yi ak ñi nga xam ne, waaye aussi ñi politique sax danañ ko def, danañ ko waral ci ay nit, ba ci sax yenn woykat yi, ba ci sax yii di xew nii di ay làmb ak yu ñàkk fayda yooyu, léeg-léeg mu jur ay crise d'hystérie. Kon nañ bàyyi xel ne koo xam ne sa doom dafa bari ay sentiment wala yu mel noonu, na moytandiku ko jataay yu mel noonu, ndax am na ci jataay yoo xam ne nii léeg-léeg ki koy organiser yoo loolu la ciy wut, ndax daa bëgg yokk am mbooloom, da koy waajal waajal boo xam ne nii baas ba day yéeme ci couleur yi ñu cey def ak fauteuil ba muy toog ak la muy sol moom ci boppam. Yooyu yëpp day nekk lu mu dajale loo xam ne nii bu ci yokkee kàddu ga rek daal daaneel ñu baree baree bari bari, te mën naa am sax boobaa la muy woote sax dara nekku ci. Kon nag yu mel noonu nañ ko bàyyi xel ci yi nga xam ne day jàpp ni ci wàllu xel. Baax, jërëjëf. Kon feebar boobu di hystérie, lan moo koy indi? Bu dee ci wàllu xale yu jigéen ñi, li koy indi li ci ëpp day loo xam ne ni ku jigéen ki daf koy xalam, di ko xalaat ci xelam, loola dem bay dugg ci xolam di ko fees, mu dem nag ba mujj jóge ci xel mee xol bi jàpp cër yi. Maanaam li ñuy wax conflit day am ci diggante nit ki li muy xalaat ak li nga xam ne bu sañoon di ko xalaat. Ci li ma bëgg wax foofu mooy hystérie mën na dal xale bu jigéen bi nga xam ne da nga koo yar fa nga ko war a yare, jàngal ko diine, jàngal ko ngor, yar ko, di ko tere lu baree baree bare, tàggat ko ci ba mu tàmm ko ba xam ko. Bis bu xëyoon tey ji dugg ci misaal lu mel ne suñu école yi di école française, mu nekk beneen milieu, beneen barab boo xam ne bokkul ak bañ ko tàggate, léeg-léeg mu gis moroom yi di def loo xam ne nii dañ ko ko tere, moom ñi mu ko def ndax liñ ko yare. Léeg-léeg mu bëgg lu moroom yi def, ndax ku ne xam ne ne jigéen am na at yoo xam bu ci tollee, wax dëgg Yàlla, day toll ci jaayu, wane taar ak bëgg fu mu toll góor ñi di ko teg bët. Mu gis ay moroom di lëngante, ay moroomam di farantu, ay moroom di sol lu leen neex, ay moroom di def ay bopp neen. Yooyu yëpp mu di ko bëgg ci di ko xalam ci bëgg-bëgg doomu aadama la, ci nit néewee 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 doole rek, faiblesse. Waaye yar ba ak nañ ko tàggate woon ak diine ja tax loola mu di ko jéem a dàq, def li ñuy wax refoulement, di ko jéem a génne am xelam ngir bañ a bokk ci ña def loola. Xëccoo boobu nag ci ànd nekk nag ci diggante li yaramam di laaj di ko bëgg ak li ko xelam naan bu ko def, loolu léeg-léeg mooy dem ba ëpp ko doole, ba mu dem wàcc ay cëram, joxe li ñuy wax maladie psychosomatique, muy feebar boo xam ne dafay départ ci xel, wàcc dugg ci xol. Loolu moo waral léeg-léeg nga gis ci école yi ab xale bu jigéen bu jekki-jekki crise ci biir classe bi, ñi naan ay rab laak lu ne, te fekk la ko waral mooy lu mel noonu. Te bu ko xasee ba defee nag, mën na ko wàll sax ay moroomam, ndax xool gi ñu koy xool dafay jur ci ñoom émotion, maanaam ay xalaat, ba waral léeg-léeg mu bari ñu muy dalandoo, ñu di ko wàllante, bañ naan jinne may munaak yu mel noonu, mu dugg ci école beeg yu mel noonu. Hystérie boobu yemul ci xale jigéen ñi kese, dana dal jigéen gi nga xam ne dem na ba dugg ci 45 ans, war a toll ci âge at yi ñuy wax ménopause, maanaam war a sàtlu. Sàtlu nag suñ ko wax ci wàllu médecine mooy koo xam ne gisatul baax, nga xam ne maanaam daal amatul benn possibilité am doom. Jigéen ñaare bu tollee foofu dafa am ay ndox yu daan daw ci biir yaramam yi ñuy wax hormone yoo xam ne ñu commencé manqué. Ndox yooyee bokk na ci li jox jigéen ab taar, bokk na ci li waral jigéen tam ci wàllu booloo mu yomb ci moom, moom moo koy tooyal. Bu gisee nag bu àggee na ci at yoo xam ne nii dafay commencé di wow, taaram commencé dellu ginnaaw, gisatul baax, dégg nga, mënatul am doom, dafay mel ne li ñu daan wax féminité, li tax jigéen jigéene, dafa commencé dañ ci moom. Loolu dana war a léeg jigéen gi nag loolee nekk ci xel ma jógee nag, léegi nag mu di ko xalaat, mu di ko tee nelaw guddi gi, ba dugg ci cëram, ba defal ko loolu ñuy wax hystérie. Nga xam ne foo ko fekk daal day war hôpital yeeg fu ne, ñaankat yi, sëriñ si, fu ne di ñaanlu naan lii dama wopp, dama cancer, dama def lii, dama def laa, te fekk dëggantaan dara dal ko. Dana toog sa bay xalaat njabootam fu mu toll: su ma lii ma dal nii, su ma faatoo, sama njaboot gi nu ñuy def, danañ tumuranke.
Diw mi nga xam ne màggagul. Xalaat yooyu muy xalaat nag, bu yàggee ba yàgg mën na ko jural ab crise. Crise ba nag mën na dikkee ci lu ñàkk fayda, lu ndaw a ndaw a ndaw. Ab événement am, nga sànni ab bant mu dal ci yaramam képp, wala mu dox fakkasal ci aw xeer, daal ne baaraam ba damm na. Mën nay nekk di jàmbat lool ay ati ati at, ngi di ci sonn lool, rajo bu ne lañ ko defal, fekk dara sikkul ci baaraam ba. Wala kenn kafa, wala benn sëtam képp dawoon dal ci kawam nii rek daanu, mu am fekk mu tëdd, mu dal ci kawam wala mu jaar ci kawam rek, mu daal ne sama faar ga damm na, di ko jàmbat ay ati ati at. Loolu dañ ko gis ci jigéen ñi toll ci at yooyu. Mën na nekk itam maam wala yaay joo xam ne nii doomam dafa tukki lu yàgg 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 yàgg, mu namm ko lool, ba benn bis rek mu ñibbisi. Mbégte gu bari googee muy am lool ci xolam mën na dem ba wëlbati ko nag jàpp cër yi far sax jural ko ay crise yu mel noonu. Mën na dal itam góor goo xam ne xëy na ay jafe-jafe àdduna wër na ko, bari na bëgg-bëgg te mënu ko, wala àgg na ci wàllu denc te amul lu mu dencee, muy xalaat te la muy xalaat bëgg ko def. Yooye mu demee mu yàgg mën na fees xelam, jàpp xolam, ba mu newee ci yàgg mu jàpp ay cëram di ko jural crise yu mel noonu. Kon ngeen xam ne daal bàyyiwul kenn, waaye nag li ëpp ci li muy dal mooy xale yu jigéen yi. Hystérie nan lay dikkee? Hystérie ñaare ki muy dal du ko dal ci wéetaay, dafay nekk ci biir mbooloo. Mën na nekk aw ak màggal, mën na nekk ngénte wala céet, aw xew daal, wala ñu bokk toog ci saal di seetaan télé, ñëpp di coowaloo, moom mu toog ne ci Yàlla. Ndax dafay dem, ndax hystérie ñaare ñi muy dal day nekk ñoo xam ne dañuy bëgg gis leen ma, dañuy bëgg ku leen ràññee, ku leen jox seen gëdd, seen personnalité, ñëpp xam ko, nangu ko. Buñ ko dul bàyyi xel ci loolu nag, ba day feeñ sax léeg-léeg ci seenu col, nañuy soloo, sol gu ràññee ko la ñuy sol ndax bëgg ñu xool leen. Coiffure bu ràññee ko la ñuy def seen bopp ndax bëgg ñu ràññee leen. Ba ca nañuy puudaroo bu dee jigéen. Loolu yëpp ñaare ki am hystérie dana ko di def, ndax day bëgg personnalité ba mu ñàkkoon wala bañ ko xañoon, ñu delloosil ko ko, nit ñi nangu ko. Ba mooy waral léeg-léeg su nekkee ci biir mbooloo, nit ñi di waxtaan ak yooyu, su xawee wéet ci biir mbooloo mi, mën na jekk-jekk rek def loo xam ne tax ñëpp nag léegi nag jublu nag ci bàyyi ko xel, mooy jekk-jekk rek daanu ab jël, xulli bët yi, naan wu yaay yooyu mënumaa noyyi, maa ngi fatt. Dégg nga, nga gis biir, nga gis muy xapp-xappal bët yi, sooy su nit ñi wax ak moom du wuyu, ba koo gis da nga naan kii lee mu faatu. Xoolal ni muy noyyee ba biir bi di yéeg ak wàcc, muy ajat. Cër boo yëkkati mu bàyyi mu daanu, soo yëkkatee taxaw mu daanu. Ñëpp dañuy tiit, yaakaar ne musiba am na. Bu dee daf doon lekk dara, dañ naan lekk wala ñam wala. Bu fekkee mu nekkoon ci biir mbooloo, am kuy tox ci wetam wala am kuy wala luñ taaloon mel ne cuuraay wala pompe wala parfum, ñu ne dafa am asthme, asthme bi moo déclenché, andi tiitaange ju rëy rëy rëy. Loolu nag dana xew ci école yi léeg-léeg, dem nag ba moroom yi mel ne moom ñoom itam daal def seeni crise ànd kook moom. Li jar a xam nag ci ku hystérie mooy ñaare moom du nangoo gaañu mukk. Bu fekkee da nga ko yëkkati mu taxaw, danaan ter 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 ba fii foo nga jëm ko tey, ndax da nga yaakaar ne dana daanu gaañu. Waaye li muy njëkk a def mooy, bien que mi ngi gëm bët yi, waaye ma ngay bàyyi xel li xew lépp te du ko tey. Ba dana xool fi mu teg loxoom. Su ko amul itam, bu mënta ñàkk àgg suuf, dana lem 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 yi nga xam ne moom la Yàlla def ci yaramu nit, lem wóom yi, lem ndigg li, àgg suuf ndànk, doog ne besax. Waaye du jekk-jekk rek ne telli fenn ba boppam toj mukk. Kon nag loolu ku ko gis ci xale bu jigéen war nga bàyyi xel ne mën naa am mu nekk hystérie. Waaye nag bëgguma ci waxtaan wi ñu jàpp képp koo xam ne def na lu mel noonu rek daal ni hystérie la ba bàyyi ko ci kër ga, ndax bu ñu Yàlla nattoo mu nekk leneen lu loola, su boobaa mën na andi lor. Léegi nag ki nga xam ne dafa am hystérie, buñ ko waree faj nees di def? Li ci jiitu mooy ku am hystérie dafa war a wéet, wala su ko bàyyi ci biir nit ñi wër ko, ku nekk di coow, ñi naan def ko, jox ko lii, jox ko laa, lii la lekk, laa la laal, ñii di diw ay saafara, ñii di andi butéel, yooyu yëpp coow yu bari yooyu di ko wër dafay mel daf koy dundal, daf koy gën a yokk hystérie bi, ndax day mel na li ñuy def ak wax yëpp daf koy dégg, waaye du ko mën a jàpp ci xelam, waaw, du ko mën a fàttaliku.
Kon nag ci loolu dafay laaj ñi moom ci boppam ñu fexe ba mu wéet. Su wéetee nag li ci des mooy jël ko yóbbu ko hôpital. Ko defee médecin yi moom ñaare bu ñu ko seetee dañ ko xam, ndax buñ ko seetee li njëkk gis ci moom mooy tension dafay dox normal, boo digloo noyyi gi dafay normal, soo digloo xol bi ni muy doxee itam dafay dox normal, du gis ci moom benn sikk. Loolu nag am na ci pexe pour yee ko, waaye bu jàllee itam danañ ko jël defal koy garab yi koy nelawloo. Su ko defee bu nelawee bu baax a baax xelam dal, mu daal di mën a fàtte lu bari, xelam dellusiwaat. Bu nee nag ci wàllu famille bi nag boobu cas bu mel ni su amee waris na koo jël jëm ko càmbar, mooy jéem a koo wan ak mbëggeel. Bu dee xale bu jigéen bi ne waajur mu jigéen wala bàjjanam fexe di wéet ak moom, di waxtaan ak moom, di ko delloosi, di ko laaj ci laaj boo xam ne nii du laaju fitna, di ko delloosi, di ko xamal àdduna, di ko xamal ne bëgg-bëgg yi nga xam ne moom la moroom yi di def te moom mënu ko def, yooyu yëpp lu temps bu gàtt la boo xam ne nii day weesu te ba léegi rëcc mën na caa topp. Di ko gën a ñaax ci lislaam, di ko ci gën a yee. Bu dee mag mi nga xam ne dafa toll ci wàllu ménopause itam, borom këram war na ko di jege bu baax a baax, di ko xamal ne at yi nga toll dindiwul ci cofeel gi ma amoon ci yow dara, fonkeel gi ma la fonke woon, ñoo bokk jur njaboot gi, nañ ko bokk saytu, di ko toppatoo, que du ma la féetale ginnaaw, di ko delloosi. Xam na xamal ko ne yi muy xalaat ci ay feebar yu mel noonu nekkul, di ko gën a delloosi ci Yàlla. Waaw, bañ ko bàyyi mu wéet wala ñu bàyyi ko rek mu topp ñaanlukat yeeg njabarkat yeeg di wër ak di hôpital hôpital mu nuyoo fa, ndax yooyu yëpp day yokk jàngoroom te du ko wéral. Loolu daal mooy li nga xam ne moo ci am. Bu dee xale bi nga xam ne xale bu góor laa comme ci man doon daal, ba des na koo saytu di jéem waxtaan moom ngir xam li xew. Bu fekkee am na ñu ko naqari mu mën ko xam, ñu mën a xam lu ñuy def ba loolu ñu saafara ko. Koo xam ne itam toll na situation boobu, sooy waxtaan ak moom ba mu commencé nag di jooy, bu ko di jéem a kii, bàyyi ko mu jooy ba doyal, ndax jooy yooyu day génnee naqar ci xol bu fekkee ne aw naqar ko tegoon. Loolu daal mooy li nga xam ne ci gàttal lañu bëggoon a indi ci waxtaan bi. Di leen sant bu baax te di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.